Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Jërëjëf, fa tabarakallahu, ci xale yi nga xam ne macha allahu jóge nañ si ñoom, ñuy xale yu am fasteef si Thiénaba. Ginnaaw loolu ñëw nañ xay, fa tabarakallahu, ñoom tamit ni Thiénaba di gàmmoo, macha allah, ñoom tamit noonu la ñuy gàmmoo, ànd ko ak Thiénaba, fa tabarakallahu. Ñu ñëw tey jii si soxna Roqee Kanji, muy kilifa si kër gi, fa tabarakallahu, am taxawaay bu am solo Thiénaba, fa tabarakallahu. Moo ñu seet si ko nag si gàmm gi, mu wane mbégteem, wane contentement am. Du ko defee rek, incha allah, moom la ñuy jox mu nuyoo si kàttanu Yàlla, wane mbégteem. Du ko defee ñu soog a continuer ak moom si waxtaan bi.
Asalaamaaleykum sëñ Talla. Ginnaaw bu ma jullee ci sang bu tedd bi, di ñaanal sama ñaari waajur ya, maa ngi santaat sama borom kër bi, mu Alaaji Moor Xulle, ak ay magam, mu xàddam Alaaji Xulle, ak bépp rakkam, bàyyiwuma kenn, ñi ma nekkal ci kër gi ak samay goro ak samay wujj ak samay goro yi ndaw ndawaan ñëpp, maa ngi leen di sant ak samay doom. Gàmmu gi ci boppam lu am solo la, ndax nun amuñu lu dul gàmmu Thiénaba. Fu ci waay nekk, buñ ne gàmmu Thiénaba, dootu am jàmm. Balaa nga am jàmm rek dangaa ñëw, fépp sa xel Thiénaba lay nekk. Ndax maam Amari Ndaak, man de ci sama wàllu bopp li ma xam, maam Amari Ndaak moo mu xàddamaloon sama borom, sama goro Alaaji Bàcc Xulle. Koo xam-xam ni ko am Pastef la ci yoonu Thiénaba, te li muy daan def ci Thiénaba ba nëga ni ñu ngi koy wéyal ci kër gi moo fi am. Kon nag ñuy santaat Yàlla bu baax a baax ci loolu. Alaaji Xulle nag jël tànk yooyu bàcc ko benn yoon, moom itam ñu ko ci sant lool. Bu ma ginnaaw bu loolu paasee, maa ngi sant ñépp te xam ni sëñ Thiénaba, sëñ Ibrahima Seck, sama baay dafa jóg seew xay di ñëw di jaay si guro, mu dalal ko, muy jaay, bu ngoonee mu ñibbi. Mu ni ko: "Sëñ bi, toogal ma sancal la fi, nga toog ma dëkkal la fi." Moo ko dëkkal Thiénaba. Dëkk googu réccuwu ko, ndax lépp lu mu am ci sëñ Ibrahima Seck la ko jële. Mu di ñu wax ne dee leen ma war maa la waa Thiénaba, ndax murit laa, waaye nag awma lu dul waa Thiénaba. Kàddu googu man dama ko fàtte mukk. Bi mu demee tamit, sama mag Demba Kaañ bi loolu la wéyal tànki waajuram yi ak lam daan wax di ñu ko wax ñun ñii. Moo tax ñu di sàmm toujours fu ñu toll, ñu ngi sàmm waa Thiénaba. Waaw, may santaat Yàlla bu baax a baax a baax bi mu ñu dëkkalee Thiénaba, ndax ñu yiw lañu, ñu tedd lañu, ñu fonk lislaam lañu. Ci loolu nag ci la ñuy wéy ñun, ndax loolu lañu xam. Waaw, kon gàmmu gi amuñu lu dul moom, amuñu lu dul moom. Ñoo ngi sant bu baax xalif général bi, Baye Assane Seck, di ko ñaanal wér ak wérle, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Waaw, ndax kuy ñaan dangay ñaanal njiit la, te moom mooy bopp Thiénaba. Dañ koy ñaanal, ñu ñaanal képp ku topp ci moom, ay doomam ak ñu ay sëtam ak ñépp. Ñoo ngi ñaanal daal famille Amary Ndack Seck bépp, ñoo ngi leen di ñaanal. Kër bàcc gii de, ku ko xam-xam ne léppam Thiénaba la. Xay mooy wanagu Thiénaba, loolu la mag ñi di wax. Waaw, léegi nag gàmmu gi ci boppam maanaam tëdd na noo xam ne nii dafa dem ba dépassé nit ñi, ndax nit ñi ñëw léegi dafa ëpp ñi daan ñëw. Loolu mën nañ koo xam ci situation, ñu mën koo toléré, ndax bu ñëwee wàlli ndox day dem ba ëpp leen doole ñoom. Ni ñu bëggee satisfaire ñëpp duñ ko xëy na duñ ko man sax. Bu dee courant bi duñ ko man, bu dee wàllu assainissement bi noonu. Hygiène, service d'hygiène, service d'hygiène laay wax. Ah, ñu bëgg nañ daal ñu gën a yokk seen loxo ci loolu, mu jëm si ci xay, ci lépp loo xam ne ñu ngi koy defal Thiénaba, ñu di ko defal waa xay. Waaw, bëgg nañ ko, lu ñu defal Thiénaba daal nañ ko defal xay, ndax xay mooy wanagu Thiénaba, te jox nañ leen bopp, kilifteef gi matale nañ ko. Waaw, man nag loolu rek laa mën a wax di ci gàmm gi, te xam ni bi ngeen di ñëw fii da ngeen a fekk man samay gan presque ñi dem nañ Thiénaba, Ñii ñi ngi tëdd di dallu ne Thiénaba Gare ñëpp fi lañ nekkoon, ñoo yoroon suñu togg yi, ñoo ko togg ba mu àgg, def lépp. Borom fii ci kër gi, man naa la ni liñ fi def amul benn kii ruq bu nekk ci biir kër gi boo xam ne soo fi ñëwee da ngay fekk mbana yi di tàkk. Rey nañu fi nag yi, def nañu fi ginaar yi, lépp def nañ ko, dara manqué wul, lépp lu ñu war a def def nañ. Jël nañu nag it yóbbu Thiénaba, sagale sëñ bi na ko góor gi daan defee. Loolu yëpp am na fi. Sama borom kër nag da ngeen a fekk mu tëdd, mu génn ne bu loon lool moom day toog fii wax ak yéen. Man nag ci biir kër gi laa ne en tant que jigéen, mais xam naa li kër gi doxee. Moo tax ma sànni ci kàddu yooyu di leen xamal ni daal kër bàcc gii mooy Thiénaba, ndax bàcc ndigal la daan wéye, ay doomam ndigal la ñuy wéye. Bàyyi na fi nag xalifa bu mat xalifa, muy Alaaji Xulle. Ba Ibra Xulle demee, ñuy santaat Yàlla ak i rakkam ñoom ñépp, di leen sant, di leen gërëm. Man mboolem fu sama mbokk nekkoon ñëw nga. Man loolu man dama ciy kontaan, fu sama mbokk nekkoon rek ñëw nga. Waaw, bu ci kanam tuuti boo leen teelu woon a ñëw, dañuy ñibbisi, ñun ñëpp ñu toog fii. Moo tax man leen nañ leen dem ci saal bi, ma joxal ci ay kàddu. Maa ngi sant ñépp, di sant xalifa Ibra, sëñ Ibra Penda Seck, ndax duma fàtte démb bu ma waxee ba eggal te tudduma leen, ndax kóllëre la woon ak ñun, muy xalifa sëñ Ibrahima Seck mu sëñ Taala Xaar ak mboolem ku mu jaboote. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant ñëpp, di ñaanal way dawlu yi, Alaaj Taala Siise, ñoom yal nañu xeppee àjjana. Waajur la woon ci man, nekk Thiénaba, ku baax, ku dëggu, ku xam Thiénaba. Maa ngi koy ñaanal, lu ma noppi di ko ñaanal, ak mboolem ku topp ci moom ak kum fa fekk ak ku ko fa fekk. Maa ngi leen di ñaanal, yàlla nañu xeppee àjjana. Di ñaanal bépp waay dawlu, di ñaanal bépp doomu Thiénaba, lépp lu waay Thiénaba, kuy doom, kuy jigéen, kuy góor, lépp looy wut yàlla na la ko Yàlla defal. Waaw, te nag ñuy wéy ci ndigal rek, ndax amuñu lu dul ndigal, lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi. Waaw, man daal yi kàddu laa amoon, di leen sant yéen waa Thiénaba TV, ndax itam lii ngeen di dox lu am solo la. Waaw, lu am solo la. Ñu bëgg nag kër gu mu mën a doon rek, comme nii rek nañ ko doxee noonu rek. Waaw, mu rafet lool. Dëgg Yàlla, yéen kenn amul seen pay. Alpha Sarr mi leen jiite ñëpp, maa ngi leen di sant, di sant sama doom yëpp nag, di sant sama wujj yi, sama dëkkandoo yi, di sant ñëpp. Fi may waxee nag ci kàddu kilifa laay waxee, ndax balaa laataa maa wax woo naa ko, waxtaan ak moom, sama kilifa, ba mu wax ak man, sama borom kër. Te bu toogoon it lii ma wax lay wax. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jërëjëf soxna Rokhaya Kandji si kàddu yi am solo yooyu nga xam ni yëkkati nga ko fa tabarakallahu. Ku ne xam na ni képp ku la gis si image yi dina xam ni jàmbaaru diine ji nga, wante jàmbaaru tarixa bi nga, ndax ku bëgg lu baax nga si kër maam Ahmadou Ndak, wante ku bëgg lu baax nga si famille yi nekk fii si Sénégal yëpp pour lépp dox fa tabarakallahu. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax si kàddu yu am solo yooyu nga xam ni yëkkati nga ko si ndigalu kilifa gi fa tabarakallah. Loolu am na solo. Soññaat taalibe yi, wante soññaat muxaddam yi, soññaat ñi nga xam ni fa tabarakallahu ñoom ñooy bàyyi xel Thiénaba, wante tamit di soññaat waa Thiénaba bu baax a baax a baax, di leen fàttalil dëkk bi nga xam ni mooy Xay, di wanagu Thiénaba. Képp ku ni Thiénaba ni Xay, kon lépp loo xam ni ñu ngi koy def si gàmm gi rek, nañ si bàyyi Xay bu baax a baax a baax a baax, bàyyi ko xel bu baax a baax si wàllu tiraanga yi nga xam ni ñu ngi koy indi si gàmm gi fa tabarakallah. Ñu gën see bàyyi dëkk bi nga xam ne mooy Xay, nga xam ne lépp lu ñu woote Thiénaba kenn du leen si man, si wàllu tool yi, si wàllu set setal yi, si wàllu loo xam ne sax tiraanga joo xam ne dañ koy yëkkati di ko laaj, kenn du leen si ëppale fa tabarakallah. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax si kàddu yi soxna me Rokhaya Kandji. Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla taxaw la, Yàlla Yàlla gën laa jàmmal si dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barki Seexu Tijaani, barki mag ñi baax ñëpp. Ngeen àndoon ak thiénabatv.com fii si kër me Rokhaya Kandji, di def tournée boo xam ni macha Allah, képp koo xam ni yaa ngi biir Thiénaba rek di doxal si wàllu gàmm gi, incha Allah dinañ ko ànd ak yow ba mu jeex tàkk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.